Ah bon?
Bañ na ko déggoo li ma la xam nga ay góor a sox franc yooyu ñoo gën a wow Alboury, ñoo ko gën a.
Ah, yow de ña gën a dansé nga ci.
Ñoo ko gën a danger foofu.
Maa ngi si émission.
Te ñooñu laa doon visé man. Déggoo.
Franc bu gën a bëri.
Waaw yow. Yàlla baax na. Yàlla bëri na sutura, ñu ngi ñaan yàlla daal sutura.
Ana Ama bi nga ne ko Alboury lañ may wax, lu mu la wax?
Waaw, dañu ma laay. Dal nga ci loolu de la ma wax.
Boy.
Barki alxuraan.
Amada.
Même Balla tamit même chose.
Balla
Gaye.
Waaw, ba ma ko woowee mu ne ma ah entraîné rek dal nga ci de. Ndax da nga doon ut adversaire far yàlla ñu tegal la foo xamante ni.
Mais Ama ak Ama ak Balla xeeb nañ kii di.
Ndax Alboury.
Xeeb nañ àlla xeeb.
Non, pas xeeb nañ ko sax mais.
Dal nga ci kay mooy for nga xanaa.
Non, pas xeeb nañ ko sax mais dañoo xam ne comme su ma daanee Alboury am na foo xamante ni.
Yow nag yaa Yow nag yaa ngi door a wax li la tax a cukkuraay.
Sama bunta làmb mun na faa dugg.
Ok. Man xam naa am na luñ ko
Daa dégg ndey.
Non, ñooñu.
Ñemeloo nañ.
Maanaam ñooñu xam nañ pas ñemeloo nañ ma sax mais xam nañ ma. Xam nañ bu baax a baax a baax a baax. Su nekkee entraînement maa ngi def lu ma war ci entraînement. Su nekkee entraînement doo ngay maye ndam. Maa ngi ciy def lu ma war lépp lépp lépp. Lu ma tegoo dama koy tegoo. Du ma wax sonn naa wala sama fii métti na. Damay tëdd léegi léegi yeewaat léegi dem entraînement.
Mais xanaa Alboury lii la xam ba ne moom kii du adversaire am, amaay adversaire am.
Peut-être. Mais suñ bëree ba pare dina xam kan mooy adversaire am. Ne daa ko bu ci mboolem ñu mës a bëreel maa ci gën di pànk.
Yaa ngi koy répété.
Sama tànk gauche bi du fekk si sax droite bi.
Da ngay jëm ci kaw.
Dóorante ba daanu rek.
Maanaam la nga andiloon Mbaye Kairé di ko indil Alboury.
Lu ko raw. Man lu ma ko waxoon ci signature bi laay waxaat Alboury. Ba dina taxaw su arbitre bi ne prix ba xam dina taxaw rek.
Non, Alboury moom man maa koy tontu dina taxaw.
Waaw, amul ragal.
Du daw.
Non, su nekkee dawul moom dañuy bëri combat bu gaaw bu neex.
Waaye Balla Gaye dégg Ama liñ la wax nii tam dal nga ci.
Alboury moom kenn xamu ko daw.
Ah.
Ndax loolu wax ju wóor la.
Bañ a wóor.
Dal nga ci rek.
Man su ma firee rek mooy loolu.
Dañu ko dal nga ci bii bu baax bi la comme ni ko waykat
Waaw, mu ngi doon dakk.
Ñooñu dañoo ko motiver ñooñu moom sa ay.
Bii moom bu baax bi la, bii moom bu gën bi. Déggoo sànq commencement bi dama ne dama doon wër yonent bi.
Da nga doon dem Màkka génn daje Kaaba.
Daje Kaaba.
Waaw, du ma sant.
Ok.
Fu ngi doon.
Waaye ndax di nga mën a ziyaare.
Ah, loolu lay wax ci.
Damay ziar ba umra.
Ah, moo jaaxal. Loolooy wax.
Damay ziar ba umra. Di nuyu sama benn jigéen boo xamante ne mu ngi ba Màkka. Ci premier jour koor gi la ma woo. Appel vidéo ma tiim kaaba gi ñaan li may ñaan lépp.
Daa umra ji.
Waaw, non, fa la dëkk, Màkka la dëkk. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Bayti laay lara.
Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax.
Foofa la ñëpp bëgg a def.
Fat Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ama mi ngi waajal.
Bu baax.
Ñaari combat la am de.
Ah, ndam rek incha allahu rabbi.
Waaw, combat ñaari combat yi Ama am bu ci gën a métti?
Ñaar yëpp.
Man de Lamine gisuma bu ci yomb.
Amul benn, même ba ci Boy Niang tamit.
Feebar yëpp fi nekk mu taamu sitti de.
Ay xam naa daal.
Saa
Xam nga dina jafe nga ne bii gën a waaye Reug Reug moom. Reug Reug métti na lool.
Torop sax.
Gris métti na waaye Reug Reug métti na lool.
Torop. Non, Reug Reug kuy bëri moom par force comme li may wax rek.
Reug.
Waaw.
Métti na lool.
Ay Reug Reug, Modou Lo, Boy Niang.
Gris nag métti na.
Waaye Reug Reug.
Ay coins yi ñii.
Lool.
Wuyul Babacar.
Gris.
Kon xale bi dégg li nga wax.
Gris moom Lamine.
Déglu coins yi nee na foog nga dugal.
Lamine.
May bàyyi si ginnaaw.
Lamine, Gris bu jàppoon 10 xamal ne day jàpp 30 ndax danaan booy bi damaa yab.
Reug Reug.
Mooy li ma la wax rek.
Bu jàppoon 10 day jàpp 30 ndax danaan booy bi damaa yab.
Waaw.
Modou Lo.
Waaw.
Coins.
Waaw.
Waaye bàyyi ma si biir rek.
Dama.
Serigne Ndiaye 2.
Waaw.
Ñooñu kuy bëri ñoom.
Waaw.
Il faut nga maanaam waxuma la pare physiquement de, mais mentalement il faut nga pare. Parce que soo ko jëlee rek dañ naan la comme maak Alboury nii rek moo la mën lan lay wax. Surtout ma jamono ji Reug Reug su nekkee wàllum sport yaa ngi pratiquer MMA lutte simple bi bëri nga ba daj.
Bay tasaare ko.
Ba tasaare ko toog.
Ah, la ko wax.
Presque comme li ma waxoon Ama ci combat moom Modou Lo ne ko kër goo dugg rek jàppal ne kër Modou Lo la. Combat moom Reug Reug loolu laa koy wax, kër boo dugg jàppal ne kër Reug Reug la.
Maanaam kër gu mu dugg di ñaan lo.
Waaw, jàppal ne kër Reug Reug la ndax man lu may waxee àll bi nii Reug Reug waxuma la wax de, day toog farakulaay foofu.
Waaw, lu mel noonu yéen itam ngeen xam ko ba noppi di ci dugg, est-ce que gàttal sa bopp baax na?
Est-ce que heure bii la Ama Baldé waroon a jël?
Waroon na jël Reug Reug.
Mu koy neex da koy jël, mu koy nakari da koy jël.
Est-ce que heure bii
Ba ma koy wax waxi Reug Reug boobu diin la woon, ñu ngi yéeg comme nu mu doon wax may Reug Reug ndox noonu.
Waaw, man mii maa ko jëlee interview mu ma ko wax.
Boobu Ibou Senghor lañ la Ama doon yóbbu di contact ak moom. Ibou Senghor moo ci gënoon nekk jamono jooju. Mais Reug Reug mu ngi doon yéeg beneen côté bi. Man ko kee mooy Reug Reug. Jamono jooju man lutte simple rek comme ba may doog a commencé bëgg bëre. Sama saag laa doon gàddu, su ma bëriwul sax naa toog seetaan dégg wëyi sama xol sedd ma paasaat maay paasaat ñibbi ba jamono ji noonu laay dundee.
Di nuyu sama xarit bi tamit Umar mu may àndal. Maa ngi koy nuyu bu baax Umar borom bam. Mais gis nga nii laa ko waxee.
Am ngeen Am ngeen combat.
Ba Reug Reug Ba Reug Reug daanee kii Elton laa ko ne saay boobu de daa bari ko baa xam ngeen ni kii si yéen la jëm.
Waaw.
Ba mu daanee Elton laa ne ko Ama ba mu ne naam, ma ne ko baa xam ngeen Reug Reug si yéen la jëm te da leen di tasaare. Mu ne ba looy wax di bari ko ku si entraîné dewul da lay gaañ.
Waaw, wax nga leen dëgg de.
Kon Ama Baldé ak Boy Niang ñoo ngi en danger.
Boy Niang.
Non, bu ñu koy xam ak mu leen di neex ak mu leen di naqare, Reug Reug nekku adversaire boo xamante ne dañ koy jël di ko teg ci ay gàllaaj wala yooyu noonu. Entraînement rek nga ko mën a teg, mais lu la war a gàllaaj moom da nga koy def par force.
Mais ñoom ñaar suñu paree nga xam nga ne yow nga xam leen bu baax a baax.
Ama ne ca la mu war a ne.
Surtout xam Ama Baldé.
Yemuñ, Reug Reug yemu leen fii ndax bëri yi bokkul.
Ama.
Waaw, ak Waaw, ba ci Boy Niang.
su paree. Boy Niang su paree.
Seen bëri bokkul ak sax bëri Reug Reug. Non, ñooñu nekku comme ñoo xamante ni comme Reug Reug nu muy bëree noonu, ñëw di paqueté ay tànk, jël tànk daan leen nii, non.
Ah, du ñu nekk ñu ñuy daan ci tànk.
Non.
Sakko yaa ngi juum de, Reug Reug lu ne lay bëri.
Yee, Reug Reug lu ne lay bëree kii di waay Mamadi Ama depuis base waxuma la topp de tànkam ku ko musa laal.
Non, dafa mën tànk, waaw, day dóor tànk. Waaw.
Boy Niang tamit même chose.
Waaw.
Boy Niang tànk bi tamit kenn du ko laal.
Waaw, Ama kenn du jël tànkam.
Ba si Boy Niang.
Jàppante ba guy gi fàttali ko rek seen xuloo ba.
Waaw.
Seen jàppante ca plateau ba.
Ca plateau ba.
Soo nee coppe tànkam lu mu xat-xat dina la daan kañ.
Diggante Bébé Xoolal moom Bébé Saloum.
Waaw.
Waaye lu mu xat-xat dina la daan ba pare ñii doo ko wax leneen. Ama kañ leen dong lu ñuy tiit si moom mu bañ a pare.
Bañ a pare.
Bañ a pare daal ngay bañ.
Bañ a pare de musiba la moom.
Waaw, maanaam entraînement bu ñu war.
Waaw.
Bu mu bañ koo def ci combat am.
Mais bu ko ci defee yow amoo looy tiit.
Non. Malick Niang gënoon dansé ay Reug Reug foofu. Malick Niang ba mu ciy toll koo ne Malick Niang day daw.
Mais Reug Reug daa mën a bëre de.
Booy Reug Reug mën na bëre, kenn weddi ko. Malick Niang ba mu bañ koy jox Ama, kan moo ñemee jël Malick Niang?
Kenn ñemewu woon ko.
Kenn ñemu ko woon. Ay Reug Reug
Ñëpp dañ noon Ama day xaru.
Même chose, mais xoola da cee def lu ci war. Entraînement bu ñuul kuku dem États-Unis ñëw, doo sax xamee kii ba xam États-Unis la nekkoon wala Sénégal gii la nekkoon.
Te combat bi dafa teeloon a ñibbisi.
Non, xam na lu ko war. Lamb amul benn secret, xam nga lan la? Entraînement li la war, contact.
Contact.
Point final, amul beneen secret. Modou Lo rek doy na.
Doole bi Ama amoon contre Malick Niang gëj na ko am de.
Non, mooy première liom bi, mooy premier combat ak Modou Lo buñ koy doog a renvoyé.
Renvoi bu njëkk ba.
Renvoi bu njëkk ba.
Mooy ba ñu taxaw fële ci fële. Yeba.
Waaw, ba muy jugee France noonu.
France. Waaw.
Waaw, boobu moom macha Allah.
Amoon na doole boobu.
Boobu romboon na sax doole bu mu indi woon moom Malick Niang.
Giri mi ci diggante bi nag, xam nga tëb nga giri te foofu itam kooku itam ay mbiram.
Joxuñu ko benn gëdd de.
Waaye
Waaye ginnaaw bi lay motivé ngeen ko.
Kan la?
Giri, xamoo Giri borom
Motivé ngeen ko de.
Gris Bordeaux kay war nga koo xam. Ndax am na fu mu jaar ak sama ak Balla ñaar.
Waaw, toos ñu koy nuyu de, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax.
Dégg nga ne mu ne toos.
Ñu koy nuyu bu baax.
Toos da ko
Ndax moom mook sama yaay ñoo bokk dëkk. Moo tax duñu mën a wax ci moom lu bëri. Non, Medina sanc ba. Waaw.
Ok, waaw, mais nag di nga mën a wax ci moom, waaye doo mën a wax ci moom, mais daani ci diggante bi moom dañuy moom ngeen di mën a jéggi ba pare.
Moom Waaw, moom Ama da koy fàqat rek.
Gris itam beneen affaire.
Ama day jàpp loos bi fàqat ko rek bu def quatre appuis comme que quatre appuis da kaa yomb.
Day fete
Kan la Gris?
Waaw.
Nga ne Ama day jàpp loos bi.
Fàqat ko comme quatre appuis da kaa yomb.
Gris mosoo gis ko Gris mas nga gis ku jàpp ci loos bi fàqat
Quatre appuis rek.
Waaw, man de mosuma gis mbër mu ko manipuler daan ko.
fàqat def nañu ko mais mas nga gis ku jàpp ci loosam boobu fàqat ko mu ñëw.
Modou Lo.
Mais Modou Lo fàqat na ko mais jàppul ci loos bi.
Fan la jàpp?
Sako bi yéen da ngeen da ngeen
Mais kii moom fu mu seetaane bi combat Gris Bordeaux Modou Lo bi, deuxième combat bi fan la ko seetaane?
Ah, da doon dugg di génn rek, di dugg di génn.
Bi ko Modou Waaw, bi Modou dugg di génn.
Waaw, ba pare xëcc ko raapi ko.
Bi ko kii.
Waaw.
Waaw.
Ama mën na def est-ce que Boobu dina am mouvement boobu ci combat bi.
D'accord nañu foofu ak yow.
Entraîné Day dina day oyof. Ama day daw 100 mètres nii comme jour.
D'accord naa foofu ak yow, mais day fett de ak loxo yi dégg.
Waaw, day fete de.
Day dóor moom. Fu mu dóor day leer. Droite bi kañ moom.
Kon baax na.
Fu mu dóor
Saa bu ngeen solantee day te fan ñii daa mel ni Fass daa xaw di xim liku de.
Non, Gris moom ya waaw, yu yàlla xam doy na.
Du Thiès.
Non.
Non, xeeb nañ Gris moom ba nga waxee Reug Reug xeebul.
Moom Reug Reug mooy wax ji. Non, parce que Reug Reug moo gën a maanaam temps bi, temps bu ñuy def si entraînement, maanaam temps bu ñuy jox cër entraînement.
Waaw.
Jamono ji Reug Reug a koy gën a def que Gris Bordeaux. Reug Reug jamono ji ba léegi muy yeew.
Pourtant gi loolu de Gris la gën a war sax.
Waaw.
Pour man.
Waaw, man sama gis-gis.
Waaw.
Babacar.
Gris la war gën a war.
Am na loo xamante ni
Parce que carrière moom fekk jeexagul.